Leeral nañ loo xam ne que li naan suuli naa li suuloon, leeral naa li nëbboon. Am na nu ko rapport bi waxee daal. Mais daal li xew daal yëg nga ko, gis na ne àdduna bi yëpp. Gis na ne
Yëg nga ne Dip génnee na son bu bees.
Dip yu génne na son bu bees.
Yëg nga ko.
Ngaaka tamit génne na bu bees.
Laay bi bitigu laay.
Bitigu laay, ah, Ngaaka garal bitigu laay say Cheikh Bara, Ngaaka comme doom bàjjenam quoi.
Non, billaay nag Ngaaka nag rabut nag.
Ngaaka rabul.
Non, Ngaaka.
Waaw.
Dafa am lu ma seetlu ci moom sax.
Fate Sow attaqué.
May nga ma ko.
Waxal.
Ngaaka.
Waaw.
Cheikh Yérim dafa waxoon Ngaaka dafa bind ab son classe Sonko. Ngaaka menacé bi weddi ko, ñu daw génn. Mais gëm naa ko.
Gëm nga ko.
Waaw, parce que son bi Ngaaka dafa politique. Mais ñemewu ko nag, kulu naa la, mais da koy làq.
Dafa politique. Ah bon?
Oui.
Décortiquer ñu ko ñu dégg.
Kulu naa la. Parce que bu nee Ousseynou ak Assane. Kan moo ci jiite Sénégal?
Ousseynou ak Assane. Diomaye ak Sonko.
Ah oui.
Ousseynou ak Assane.
Lan la bëgg a wax foofu?
Kan moo ci jiite Sénégal?
Waaw, lan la bëgg a wax loolu?
Comme soriwut ak maire bi naan ki topp ci ki topp ci Diomaye.
Non, Loolu benn wax la boo xamante ne daf ko wax, mais uniquement dafa bëgg a wane ne Diomaye gouverné wut, Sonko mooy gouverné, yooyu la bëgg a teg. Nga ñëwaat mu ne léegi na Badara Gadiaga génn kaso ak na kii nu mu tuddati?
Nag lan?
Na Abdou Nguer génn kaso. Pourtant Khalifa rappeur la. Dañ ko tëj ci kaso bi. Militant Pastef la, rappeur la. Ñu tëj ko fi ñu tëjoon Badara Gadiaga.
Mu
Pour lan génne wu ci grain de sel am?
Kon daal Ngaaka day
Léegi am nañ benn Ndeye Fatou Cissé.
Ndeye Fatou.
Militant Pastef la, moo njëkk Abdou Nguer ci kaso bi defe naa, te ba léegi ma nga fa.
Ma nga fa, waaw.
Lan moo tax tudd ko?
Waaw. Léegi ay ñoom làmmiñu Daaru yëpp nga fa.
Militant Pastef. Oui, non, yooyu sax moo mujj.
Boy Dakar Moo mujj, ok.
Mais da ngay xam ne rek Dip dafa génn bi ñuy sonal Sonko. Ànd ak patriote yi, nuyoonte na ak Jomaay, xam nga. Ca Dakar Arena. Kon day mel ne Dip dafa miise ci patriote yi. Ngaaka ne xaaral ma miise ci kulunaa yi.
Ci kulunaa yi.
Mais Dip rabu ko quoi. Mais ci doxalinam dafa peuple bi dafa ñëw soxla woon mu génn ànd ak peuple bi.
Rabu ko. Ci doxalinam,
Xam nga. Moom nag dafa ñëw wane ne moom kulunaa la.
Kulunaa.
Ginnaaw bi ko Cheikh Yérim cité woon ne Ngaaka kulunaa la, moom weddi na man duma kulunaa, mais ci son bi da ngay gis ne moom kulunaa la.
Kon Ngaaka, Cheikh Bara gis na.
Moo tax Dip ne ko ndiga ndiga da nga càng miisal ci le motif yi.
Da nga cëng misa ci le motif.
Ah oui.
Kon daal Dip daal.
Mais Ngaaka man bis bu Ngaaka de. Baax na, maa ngi koy xool rek, mais Ngaaka kulunaa la de.
Kulu naa la de.
Ah oui.
Seen nga ko fa sori.
Non, gis naa ko, kulunaa la.
Ok, kon Ngaaka, Cheikh Bara neen seen
Kulunaa la, man dégg naa fi mu waxee. Ah oui. Waxu ko ci gratuite quoi.
Waxul ci gratuit.
Ah oui.
Ok, kulu naa yi moom mooy loolu.